Am na quatre qualité góor jigéen ñi bëgguñu sëy ak ñoom. Première bi mooy góor ñiy gis jigéen comme ay bagage, comme da nga jëndi sa téléphone bi, wala nga jëndi sa oto, wala nga jëndi sa télé. Yeneen góor yi dañoo jàppe jigéen ñi ñoonu comme bagage, parce que ñoom daal ku jigéen ki warul wax. Ku jigéen ki baat bu mu ubbi wax rek, mu ne ko arrêtal, dama la takk indi la. Bu ubbee gémmiñam waxaat leneen, mu ne ko arrêtal, man nag dama def xaalis ci yow, takk la indi la. Genre góor ñooñu dañoo jàpp jigéen comme esclave, te jigéen ñi genre góor ñooñu bëgguñu leen, dañ leen di daw. Genre góor ñooñu lépp lu ñuy def seen jabar yi duñ ko xam. Même bu ñuy defar ay kër, seen soxna yi duñu xam li xew, parce que ñoom dañuy jàppee ne soxna yi rek dañoo mel ni esclave ci biir kër gi. Duñu gis seen soxna yi ne mën nañ leen jàppale ba ñu avancer ci seen dund, duñ ko gis. Lépp lu ñuy def dañuy nëbbatu ci seen soxna yi. Bu ëllëg gee nag, bu ñu dee, seen soxna yi duñu xam dara li xew. Ñoom lépp lu ñu amoon dañ koy ñàkk, parce que dañoo nëbbatu woon seen soxna yi. Ñaareel bi nekk na góor ñoo xamante ni dañuy dóor seen jabar, dañuy yëkkati seen loxo di dóor seen jabar bañ sonn. Te bu dee ci biti duñu defanteeg seen moroom góor yi, mais bu dee ci biir kër gi, bu ñu dellusee ci biir kër gi, dañuy nekk champion ci biir kër gi. Minute minute ñu ngi dóor seen jabar. Te genre góor ñooñu bu ñu génnee ci biti, seen xol dañuy wone ne carrément nit ku baax la, nit ku baax lañu. Fu ñu yegg rek dañuy wone seen baaxaay, mais bu ñu nekkee ci biir kër gi, dellusiwaat ci kër gi, dañuy daal di doon gaynde ci seen soxna yi. Baaxaay bi muy wone ci biti moo tax soxna si bu génnoon ci biti mu ne sama jëkkër fu mu toll def may dóor, nit ñi duñ ko gëm, ndax baaxaay bi jëkkëram wone ci biti, kenn du gëm soxna si ne carrément ne jëkkër ji da koy dóor, te bu dellusee dina ko dóor ba muy bëgg a dee. Genre góor ñooñu jigéen ñi dañ leen di daw, bëgguñu sëy ak ñoom. Troisième bi mooy góor ñi nga xamante ne amuñu dogal ci seen biir kër. Seen yaay yi ñoom ñooy wax li war a xew ci seen kër, wala seen rakk yi, seen famille bi daal, famille ku góor ki mooy dogal li xew ci ku kër ku góor ki. Ku góor ki dina waxtaan ak soxnam, pare wax ak soxnam, génn ñëwaat mu ne ko déedéet, sama yaay de lii la wax, sama rakk yu góor ñi ak sama mag bi lii lañ ma wax ma def. Te day fekk wax nag soxnam ba bi ba pare. Genre góor ñooñu nag xamuñu li ñu bëgg ci seen àdduna, te jigéen ñi bëgguñu leen. Bu dee nekk nga góor boo xamante ni noonu nga mel, jéema la soppeeku, changel ci sa dund, ndax jigéen ñi bëgguñu góor ñooñu. Boo waxtaan ak sa soxna si ba nga noppi, nga dem seen kër, nga yegg waxtaan ak sa yaay ne sama soxna si de lii laa wax ak moom, lii ak lii, nga wax ko say rakk ak say mag. Léegi ñooñu jógaat ñu ne la lii ngay def wala lële ngay def, loolu baaxul. Soxna yi bëgguñu genre góor ñooñu. Quatrième bi mooy ku góor kiy jóg di tromper jabaram, soxnam. Mu foone tromper soxnam da cee am yoon, am na ci dogal, ndax nee nañu war na am ñetti jabar ba ñeent. Looloo tax fu mu toll muy tromper soxnam bi. Bu boobaa mu ni soxnam: bés boo ma tromper di nga dellu seen kër, te man bu ma la tromper am naa ci droit. Te booy tromper sa jabar, ci kanamam nga koy tromper, amoo dara loo ciy nëbbatu. Boo xamee ne da nga bëgg a takk ñetti jabar ba ñeent, da ngay takk indi ko ci kër gi, moo gën nga koy wuti di tromper sa soxna bi. Soo saa boo foo ko sentiree rek nga tromper ko ko. Parce que genre góor ñooñu ñooy dem di tëdd ak jigéen ñi fu ñu neex rek ñu teg fa seen tànk, yenu feebar yi ci biti dem indil seen soxna yi ci biir kër gi. Mën nga am soxna yu bari comme ni nga ko sentiree, moo gën foo toll nga bëgg a tromper sa soxna si. Góor ñooñu jigéen ñi bëgguñu leen de, bëgguñu leen, dañ leen di daw. Bu dee yow mooma di ma déglu, bu dee nekk nga genre góor ñooñu, jéema la soppeeku, changer ci sa dund, baaxul.